Sang bi nag di saayar sëñ Lamine Mbacke bu baax a baax. Tout tànk laa boo xam ne xam naa ci sëñ bi tuuti. Li ma leen ci gën a leeral ci li nga wax rek, booba Kajoor ak Bawol lu ci ëpp sëñ Ahmed Mbacke da daan bind comme ne sëñ Baara daan def, mbaa xam ne kon moo ci amoon ndigal. Waxtaan naa ci ku ñu wax Baye Maguette Kane, mun ma sa sang ba du kenn. Ma ne ko lu tax? Mun ma yeggoon nañ ci ab dëkk buy bind tànk yi, xaw ma loxo wala tànk la sax nag, yaakaar naa ni bu xamee ne bu la bindee sax doo fekke déwén, du la bind. Waaye boo bindiwut ñu xam ne boo jokk dangay faatu. Mu ne ma sa sang xam nga nu mu def? Ma ne ko nu mu def? Mu ne ma dani lu ñëwati, ku ñëwati rek mu bind la, ku ñëwati rek ñu bind la. Buñ demee ba ca kër ga, nee na ma ak basan la naan ma tàllal ko, ma tàllal ko, mu daal di sotti, daal di jël bantu xat moom sëñ Amet, daal di jël par benn ñaar dërëm bu mu puus ni ko beral bi ba lépp xaajaloo. Mu ne loolu moo tax xàmmeetul woon kuy kenn duutu xam di nga faatu wala doo faatu, ku ñëw rek mu bind la. Waaye buñ demee ca kër ga ne mu daal ma ne mbooleem lii ma ber ñoom dañuy faatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu, mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi. Depuis démb ba tey, macha Allah, ñi ngi fii si Mbacke Kajoor. Ñu nekkoon kër Serigne Aziz Bara moom Serigne Fallou Mbacke mu Serigne Abdou Aziz. Bi ñu jugee foofu nag, ñu ngi fii kër Sëñ Sidi Ahmed. Sëñ Sidi Ahmed, xalifaam bi di Serigne Lamine Mbacke, si këram lañ nekk comme niñ ko war a defee kër Sëñ Karim, incha Allah. Ñi ngi fas yéene waxtaan ak ñaari daara yi sekk kër gi, macha Allah, muy daara Touba ak daara Wakaam feesa Ndakaaru. Ñu nag seen Lamine danoo sekk ak moom kóllëre goo xam ni sa Kébémer la, mu nekk lu yàgg, macha Allah, dëkkoon benn kër, mu nekk ku baax, yor sunu jigéen di soxna Ayda Ndiaye, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi te mu ànd ak wér. Sunu rakk yooyu ak sunu jarbaat yi, muy soxna Ndey Mbàkke di taawam bu jigéen, macha Allah, nekk ku baax, ak rakkam soxna Anta Mbàkke ak soxna Maam Mbàkke. Seen Xaadim tamit fàttewuñ ko, seen Xaadim Mbàkke, ñi ngi koy ñaanal Yàlla defal ko tawféex. Kon nag waa Yakhine TV nag jógee ba Thiès, waa kër si Abdoulaye Al Yakhine ñëw fas yéene wane lépp loo xam ni xew na fii si Mbàkke Kajoor 2024, macha Allah. Cheikh bi, ñu lay siyaar di la jox sa wàccuwaay. Yow yéenay waa Touba, ñu bëggoon a xam daayira Touba depuis kañ, nan leen moo leen booleel kër Sëñ Baara, ginnaaw bi nga nuyoo.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ndokkeel bu baax, kenn ku ci nekk rek ci saw tur ak ci saw sant. Bokk yi nga xam ne ñu ngi dégg sunu kàddu, waaye tamit di janloog ñun, bokki waa Yakhine TV, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di rafetlu liggéey bi. Am na solo lool, di am mbégte lool nag ci question bi nga xam ne moom nga posé, muy question bu am solo boo xam ne itam danañ sawar lool ci tontu ci. Waaye bala nuy sori nag, dañuy nuyu suñu kilifa, suñu bunt Cheikh Mouhamadoul Amin, di Cheikh Mouhamadoul Amin Ibnu Cheikh Sidi Mouhamed Mbacké, di ñaan ci borom bi subhanahu wa taala mu may ko fanu gudd lool wu ànd ak wér-gu-yaram ak mboolem ay rakam yëpp ak soxna Anta ak mboolem taalibe yi. Bu ko defee, laaj bi nag moom nekk na laaj bu am solo, muy lan moo ñu booleeg Cheikh Mouhamadoul Amin. Xam naa di lool loo xam ne cosaan la, ndax ñun boo xoolee ñun ñi nga xam ne ñoo seq liggéey bi, ñun sunuy baay ak Cheikh Sidi Mouhamed Mbacké la woon ci Touba Njàmbur, ci Wakaam ak gox yi fa santi ko. Nga xam ne ñun moom dañoo judd rek xàmmee rek ne ci kër Cheikh Mouhamadoul Amin. Sunuy baay daan ànd ak Cheikh Sidi Mouhamed. Jombul sax ñenn ci ñoom sax ba léegi nii am na ci ñoo xam ne sëñ laxsaay tekkee guñ ko. Benn ci sëñ bi ñu féete ndeyjoor, muy sëñ Modou Ndiaye mi ci la bokkoon, ak ku ci mel ne Baye Talla Diop, ak ku ci mel ne Baye Modou Bara. Ñoom ñooy suñuy wayjur yu góor, ñoom ak sëñ bi la woon. Ñu nit ñu toqi judd rek fekk leen ci yoonu sëñ bi. Loolu moom moo nu boole Cheikh Mouhamadoul Amin. Waaw, loolu daal xam naa mooy ci tënk rek mooy li ñu booleeg Serigne Bara, ndax aw yoon moom boo ca juddoo, màgg ci, yaru ci, doo xam lu dul yoon wax. Kon ñun moom xamuñu lu dul Cheikh Mouhamadoul Amin, ndax dañoo ràññee rek bokk ci kër gi, xam ne maanaam moo ñu booleeg kër gi.
Macha Allah, macha Allah. Si kaddu yi nga yëkkati mooy li leen boole si kër gi, da ngeen judd fekk seen i waajur nekkoon si. Ñun loolu mën a baaxee si seen Lamine muy xalifaam.
Waa kay, jërëjëf ci laaj bu am solo boobu. Bokk na ci li leen gën a mën a baaxee ci Cheikh Mouhamadoul Amine, donte xaj na du yomb, waaye dañuy jéem rek, ndax xamle Baye Lamine moom jafe na, yomb na, ndax moom sunu borom da ko bindee muy kéemtaanu jamono. Boo xoolee li xew ci li jamono miin muy ab yëngu-yëngu wala puukare, loolu moom da cay doxut. Moom sunu borom da ko bindee ni mel nii rek, doon ko dëdd lool jamono, doon ko tabe, doon ku baax, waaye doon jaamkatu Yàlla, bëgg lool Cheikh Mouhamadoul Amine. Nga xam ne tey doylu nag, doylu teg ci, ndax boo xoolee du teg pression benn taalibeem. Moom yow yaay xool li nga xam ne maanaam yow sa jëm bopp yaay dem ba xam ne yow lii war na la sa diggante ak moom, nga daal koy jox. Waaye moom liñ ràññee ci jamono muy sëriñ buy sas taalibeem, moom doxul sax ci loolu, moom doxul ci yooyu. Wax dëgg Yàlla ku baax la, ku yiw la, ku tabe la, ku amul dal la. Waaye tamit mënoon a diis lool ci ma mënoon a diis lool te woyof tooy, waaw, am lool baatin nag teg ci. Waaye loolu lépp du ko doxee, du ko waxee. Moom daal boo ko xoolee da lay jox rek Baye Fallou Cheikh Mouhamadoul Amine, te it moom lay doxee. Waaw, moom lay doxee di ko waxee. Wax dëgg Yàlla, ndax xam naa wax ñoom moom dana xaw a jafe, ndax ñun moom dañoo xaw a sori ci moom moo tax. Waaw, waaye daal ku bëri yërmande la, dal lool. Waaw, Ma ko cay teg.
macha Allah. Ah, macha Allah, li nga ko waxee noonu, noonu lañ ko xamee, ndax dëkk naag moom ay at, macha Allah, fee sa Kébémer. Sëñ bi, ñu nekk si liggéey bi. Waaw, day mel ni ñu si bari si ndaw ñi mel ni man ak samay moroom, ñu si bari xamuñu seen Sidi Ahmed moom seen Baara. Bëggoon nañu nga leeral ñu seen Sidi Ahmed moomu mooy kan, ak waajuram bu jigéen, ak si doomu seen Baara yi kan ak kan la si mag ba ak ban at la wuy ju boroomam.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim, siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalliin. Ah, damay sof ci li Baye Sidina Diop mi wax, ndongali Modou Ndiaye Sindidi, mu laaj Sidi Mouhamed Mbacke moom nu mu demee ci kër sëñ Baara ak waajuram di maam Soxna Ndiaye Sall, moom mooy waajuram ci kër sëñ Baara, bokk ca yaakaar naa ni waa Thiès ko Yàlla dogalee foofu, comme fi télé bi jógee, yaakaar naa foofu la cosaanoo. La ca topp mooy Soxna Ndiaye Sall, jàpp naa buñ ko toppee day daal di ñibbi ca ka ñuy wax nu mu tudd sang ba Demba War Sall.
Demba War Sall.
Waaw, ca la waajuram bu jigéen ñibbi. Bu ko defee moom ci boppam it ci kër sëñ Baara, jàpp naa ni ñeent moom juróom, ñeent juróom, xalaat naa du ko sori juróomeel bi nga xam ci doomi sëñ Baara ci ñi ko mag, ñeent juróom. Bu ko defee waaw, loolu ci yokkal. Bu ko defee moom it li ma ciy dolli ci lim doon leeral mooy ñun sang bi nu sekk bi nu meññ mooy Góora Jaara Jóob, moom sëñ Baara la doon àndal. Xam naa ci tuuti ndax xam naa ni sama maam jooju Góora Jaara Jóob la tuddoon, ku ñu wax Sëriñ Moor War Xakkan moo doon sëriñam. Ah, mu nekk Kajoor di def, di dindi, di faj, di folli, maanaam di faj daal li gën a gàtt, lu waay indi rek mu faj ko, moom Góora Jaara Jóob. Léegi nag ci la ko ku ñu wax bàyyi xalalaam ni Sëriñ Baara Mbàkke am naa ku nekk Kajoor ko xam bëgg naa ngeen gisee. Mu ànd ak moom boo won ko Sëriñ Góora Jóob, sëñ Baara wan maanaam ñu mu gisale leen. Sëñ Baara daal di koy xool, jombur xam ngay kooku moom ku ne xam ne wàll yu la weesu na lool sax nag. Mu daal ko ne ey Góora Jaara Jóob, yow de kii di sa sëriñ maanaam attunu la, man mi maa si sëriñ. Boo fekk na mi ngi doon siyaar ku ñuy wax sëñ Mor War Kan, kooku mooy Góora Jaara Jóob. Moo nu meññ ñun ñëpp ci ndey ak ci baay. Jombul man ci wàllu ndey wi laa fa, waaye fii kii moom da cee boole di ndey di baay ba noppi di sëtam boole ci soxna Khoudia Mbacke mooy yaayam, sang bi doon wax. Kon loolu mooy li nga xam moom laa ci doon dolli te leeral la, xamal la ni moom ñun moom xamuñu dara lu may sëñ Baara rek. Waaw, ndax dañ cee fekk suñu maam dañ koo jëli. Man mi sama maam ju jigéen daanaka dañ ko joxe addiyee, luñ ko joxe addiyee sama maam moom góor moom ma lay wax daa xawoon na am wéradi xel, ñu boole koog moom mu faj ko, mu daal di ñëw, mu daal di jox sama maam góor a Jaara Jóob ñu daal ko koy jox addiya. Ci loolu laa judd man, addiya ak li ma bokk lépp ci lañ loolu lañ judd. Bu ko defee loola mooy waral li kon ñun lii mu la wax li nag ñun moom suñu lépp sëñ Baara la, ñun lépp sëñ Baara. Wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu.
Kon maanaam suñ la déggee rek sëñ Baara ñi ko Yàlla booleel ñëpp daa faj seeni aajo ba pare ñu soog a agsi si moom. Ren si dëkk jee si Tobbi Jóob, fee sa Kébémer ak dëkk yi ko wër, Pes ba mu fa amee xeet maam na mu génnee balaa ba sa dëkk ba, ñu si bëri si lañ ko toppee. Waaye lan nga mën a fàttaliku ndax sa sëñ Sidi Ahmed def na ko si jamono ba ñëpp xam ni kii kat doomu sëñ Baara la, laa jubóog Yàlla?
Waaw, ku baax ki noo ngi siyaarati di siyaar sang bi nag, di siyaar sëñ Lamine Mbacke bu baax a baax. Tout tànk laa boo xam ne xam naa ci sëñ bi tuuti. Li ma leen ci gën a leeral ci li nga wax rek, booba Kajoor ak Bawol lu ci ëpp sëñ Ahmed Mbacke da daan bind comme ne sëñ Baara daan def, mbaa xam ne kon moo ci amoon ndigal. Waxtaan naa ci ku ñu wax Baye Maguette Kane, mun ma sa sang ba du kenn. Ma ne ko lu tax? Mun ma yeggoon nañ ci ab dëkk buy bind tànk yi, xaw ma loxo wala tànk la sax nag, yaakaar naa ni bu xamee ne bu la bindee sax doo fekke déwén, du la bind. Waaye boo bindiwut ñu xam ne boo jokk da ngay faatu. Mu ne ma sa sang xam nga nu mu def? Ma ne ko nu mu def? Mu ne ma dani lu ñëwati, ku ñëwati rek mu bind la, ku ñëwati rek ñu bind la. Buñ demee ba ca kër ga, nee na ma ak basan la naan ma tàllal ko, ma tàllal ko, mu daal di sotti, daal di jël bantu xat moom sëñ Amet, daal di jël par benn ñaar dërëm bu mu puus ni ko beral bi ba lépp xaajaloo. Mu ne loolu moo tax xàmmeetul woon kuy kenn duutu xam di nga faatu wala doo faatu, ku ñëw rek mu bind la. Waaye buñ demee ca kër ga ne mu daal ma ne mbooleem lii ma ber ñoom dañuy faatu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu.
Macha Allah, macha Allah. Sunu baay bi xam naa nu na jege si rek.
Moom mi xanaa jëm da war nga ko ràññee.
Waaw, ndeysaan.
Bokkoon na ci ñi jotoon na jamono rek sëñ bi.
Sëñ Baara. Sëñ Amet, ndeysaan, ndeysaan.
Ci la bokk.
Waaw, moom day boo ko mënoon a kii rek mu baaxee ñu sëñ Baara dara rek, jàkkaaroo ko mbokk sëñ Amet. Waaw, bisimilah.
Ah, sëñ Amet Mbàkke wax dëgg jenn jëmm la. Waaw, xam naa ni moom lay ah sëñ Amet Mbàkke de jenn jëmm la. Lu mu masaan tàmbali day kenn dawu ko ca man. Waaw, ñu bari bari de, maanaam waa Guy Mbind ñu bari ci moom lañ doon roy. Kenn ku ci ne daa nga jóge sa kër ñëw ci këram siyaare ko da ba toog ba mu yàgg nga door a delluwaat sa kër. Ñoom daal xam naa ne ñoom ñi mu bokkal xam nañ fi ñu ko teg. Waaw, xam nañ fi mu féete de. Kenn mënu ko ci genn wet nag laa wax, kenn mënu ko ci genn wet. Ah, ñun ñi nga xam ne moom lañ àndaloon, nga xam ne moo nu yar ban toll fii nu toll, xam na ni jenn jëm la koo xam ne moom roy ci moom yombut, ndax fi jant fenk ak fi muy soo daw na nga kenn toog fi. Waaw, boo fi naree toog dana fekk aw tund mun la dem tibb tund wee dem yóbbu ko ca fu xóot fee ba maase. Waaw, xam naa ne wax dëgg moom jenn jëmm la rek, ndax juróomi liggéey daan na ko sant ci benn bis yoo xam ne lenn lu ci nekk doy na ab liggéey ci benn bis. Buñ masaan xëy naan dem leen gori ay xer, ñu dem gori ay xer dikk, mu dikk mun ëcc dem leen gori laat, ñu dem gori laat dikk indi, mun ëcc dem leen fori ga tax, ñu dem fori ga tax dikk, mun ëcc dem leen yett, ñu dem yett dikk ñëw. Xam nga ne loolu lépp ci benn bis lenn lu ci ne doy na ab liggéey. Waaw, bu ndikkee daal di tàmbali laatu, tàmbali sàkket, di sàkket, di sàkket, di sàkket ba noddu gee ba nga xam ne gisatul li ñuy def. Moom ci boppam mooy ŋàbb ampoule bi niital nu fi ñuy roof fi ndifeer gi ban gis ko. Xam nga ne loolu moom rek moom moo ko man. Waaw, noonu dañ daan defal daal. Bu ko defee bu mun nag dem, da ngeen di dem nag ba nam Yàlla ak jàmm. Bu 4 heures ci guddi ñu daal di yee, bu dee waxtu ndéqee ñu dem déqi ji. Buñ demee buñ tracé gi dañuy làmb si sunu loxo ba daj ko teg ci jala gi, lu ko may duñ ko gis. Buñ ci tegee jala gi di ba balaa jant fenk rek ab àll la ñuy déqi. Waaw, loolu lépp nag mooma. Waaw, moo tax nu àgg fii nu àgg na kon duñu ko man lépp, ndax da du mus jay ci kenn ci genn wet. Ku masaan àndal dëgg lay ànd ak yow. Waaw, képp ku la dul wax dëgg nag kooko bëggu la. Waaw, képp ku lay wax dëgg nag kooko moo la bëgg. Boo masaan kër ñëw këram da nga gis taalibe yoo xam ne da ngay def ne mooy seen sëriñ, te fekk du seen sëriñ, dañ fa am ak ñoom jàmm ba noppi xeet leen ci li baree baree bari bare. Kenn ku ci ne indi nga fa jàngoro joo xam ne defoon nga du tàqale ko moom mukk, te moo la ko fajal ba mbir. Moo tax yëmale wuñ ko woon ak moom kenn. Waaw, moom daal ay mbiram yaakaar naa neexu la waxtaane, ndax moom jërëjëf Mbacke, jërëjëf, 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 jërëjëf. Waaw.
Nag li ñu am si yow sax macha Allah. Am nañ si mbégte lool. Yàlla na la Yàlla gën a am taxawaay, wér gee kàttan gee gudd fan, defal ko képp ku fi teew si barke Cheikhul Khadim. Waaw, ndax lii rek ak tawféex la. Yàlla na la Yàlla defal tawféex. Ndax nee nañ Sëñ Tuubaa nee na ku ma jox sa ndaw ma teele sa mag. Macha Allah, kon nag
sama baay ba mu may joxe ci daara ji, mënumaa wàññi fukk. Moom Sidi Mohamed Mbacke moo ma yor ba jàpp sama sikkim di ma ñoddi. Ñaab naan ma waaw waaw waaw, lii li mu doon, lii lu mu doon.
Ndeysaan.
Ah ah.
Dañ daan wax maanaam Touba gee ngeen jëm, ñoom lu nekk nga fa. Waaye bu ngeen fa demee, yaar dong laa leen fa xoolloo. Ki leen fi tax a dikk ak li leen fi tax a dikk. Xool leen loolu. Waaw, bu leen fa xool leneen. Waaw, ndax lépp ngi.
Macha Allah.
Waaw, waaw, jërëjëf.
Macha Allah. Baye Sidi, ah, ndeysaan.
Waaw, waaw. Damaa mën a wax nag moo tax. Damaa mën a wax moo tax. Waaw, waaw. Wax dëgg la kay. Waaw, waaw.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ñi ngi santaat Yàlla bu baax. Waaw, alhamdulilah.
Waaw, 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 waaw. Jërëjëf. Ndax foofu mu ne, yaakaar naa ne man ñi ma mag ci turandoo yi yaakaar naa ne bëriwul. Ah, mbaa man xaw ma ko. Waaw, waaw. Ñi ma ci mag, yaakaar naa ci Sidi Mohamed Mbacke. Moom lañ ma tudde, mooy sama turandoo. Waaw, waaw. Ba ma jëlee sama kër baay, mënumaa wàññi fukk, maag góor a mbeng noo fi ñëwandoo ci daara ji. Waaw.
Kon fekk nga jamonoy seen baara nekk, fekk la fi jamonoy seen baara.
Jamonoy sëñ baara fekk, jamonoy sëñ Amet laa fekk.
Sa waaw.
Moom ci bopp jamono ya may ànd ak moom, booba mi ngi war fas. Booba mi ngi war fas. Bu mu waree fas lu topp ci gannaawam. Waaw, waaw.
Macha Allah.
Waaw, waaye bu ma saan war fas de, ah, da daan am fit ne de. Naan la bu ma la raw. Waaw, waaw. Waaw, wax dëgg de. Fas ba mu njëkk am, dar jant la tudd. Waaw, waaw.
Waaw.
Dar jant.
Waaw.
Moom la jëkk am ci fas.
Ndeysaan, macha Allah.
Waaw, waaw.
Macha Allah.
Waaw, waaw.
Jërëjëf. Waaw, ñaanal ñu rek.
Waaw, waaw, moom kay Yokk ba yëg ko rek.
ñaanal ñu rek. Waaw, amiin, amiin.
Waaw, waaw, ndax lii ngeen di def day, ak yokkute la gu wér a wér a wér.
waaw,
Te du ngeen
kër Cheikh Ablaye Yakhine lañu. Waaw, sa Thiès.
Waaw, waaw, du ngeen ko réccu de. Góorgóorlu leen bu baax rek.
Ndeysaan.
Lu ngeen góorgóorlu woon, na ngeen ko yokk. Te xam ne moom mii day ñemewul bor, dafa am pay.
Macha Allah.
Sidi Mohamed Mbacke dafa am pay de. Waaw, waaw, te ñu bari dañoo nekk ba mu làqu, waaye ñu bari xamuñu ko.
Ndeysaan.
Waaw, waaw.
Macha Allah.
Ndax bari na ci lu nekkoon ci sëñ Baara day, ci moom la nekk. Dégg nga?
Waaw, waxal, bàyyi mu déglu.
Dégg nga?
Moom wax rek, waaw.
Dégg nga? Mbind mi nga xam ne moom la daan def, mi sëñ Baara daan def, moo ko fi daan def, te ñaari dërëm moom la daan bindee. Te ku masaan bind da nga fekki déwén. Waaw, ku masaan bind da nga fekki déwén. Ñaari dërëm mosu ko weesu ci mbind. Moom la daan def. Waaw, waaw. Kon nag xam ngeen ni moom la woon sëñ Baara moom lépp mi ngi ci moom. Ah? Waaw, waaw. Moo ko fi daan def.
Jërëjëf, jërëjëf Mbengue.
Waaw, waaw.
Dégg nañ lool.
Waaw, waaw. Ah, man kontaan naa lool, sant naa bu baax. Na ngeen góorgóorlu rek. Fii ne lu ngeen def rek day, lu ngeen def ren, bu déwénee ngeen koy gën a man. Góorgóorlu leen bu baax rek.
Incha Allah.
Waaw. Ndax bari na ci ñoo xam ne ay gone lañ, te la ñu nekk neexul Yàlla te mënuñu koo bàyyi. Kon nag yéen ñi nga xam ne li ngeen nekk neex na Yàlla, góorgóorlu leen fa te dolli koo sant.
Alhamdulilah.
Waaw, góorgóorlu leen bu baax.
Incha Allah.
Waaw, waaw.
Jërëjëf.
Fan wu gudd ànd ak wér gi yaram. Waaw, waaw. Barkeb jës bu, barke mu waayu, barke mu xaddimaat, barke Matlabul Fawzayni, barke Cheikh Mouhamadou Bara. Jërëjëf.
Madu Lamin, Madu Lamin Bara, Aziz sama may sunu mbar baari. Amadou Baaraay Madu Lamin, Madu Lamin Bara, Aziz sama may sunu mbar baari. Tuuba de doy naanu, doy naanu, doy naanu ko. Aji taxa Tuuba lay dem. Tuuba de doy naanu, doy naanu, doy naanu ko. Aji taxa Tuuba lay dem.
Na ngeen jéem a jóg te yeesalaat sunu njébbal te jéem a jóg bokki xalaat jëm ci Yàlla, jaamu ko tey balonte suñ tooñi ak àq yaak dumante ni. Yoon wi fi ne woon kaka sosoon nekkatu fi, ña ci gënoon dem nañu tey kenn nekku fi. Nun ñii fi des nan góorgóorlu te roy ne woon suñ bàyyi ak suñ maam, nun gisuñu leen. Bu xewlu woon nu fekk leen ngir moo di kun. Waaw.
Macha Allah.
Murit bu jóg bàyyi seen wuti Yàlla, na jéem a daw jataay bu dul ñooñ Yàlla. Ñooñ Yàlla seen jataay yo doo fa dégg lu dul sikkar ak addis ngay dégg. Waaw. Wattandikul fukki jikkoy fu jaari, moom la Sëriñ Tuubaa waxoon fil bahri. Xasub julli wattangalu nga xeeb ko, xasub julli mbaa ngay xar ngir dóor ko. Kenn gisagul ko xeex bu am te Yàlla, lu dul bañee doo ko ci am, li wóor na. Adduna ji bu leen fi foo ngir xaju fi, foo doonu fi may loolu neen mbaa réccu. Te bon fi fen, te bon fot lu nu moomul, te yeesalaat wala yéen nay xaade. Waaw, waaw, jërë ngeen jëf.
Macha Allah, lu mel nii seen Alhamdulilah, ndeysaan.
Xam nga yi ci bari dama koo fàtte sax.
Jërëjëf, jërëjëf, ndeysaan, jërëjëf. Lii dafa mënul ñàkk, ndax ñu mel nii faaw ñu leen di waxloo, ndax ëllëg maanaam lu ñuy nettali ëllëg, ñi fekk woon démb Ñoom rek lañ mën a wax loo. Kon nag sunu baay, yàlla na ko sunu borom yàggal fii te mu ànd ak wér si barke Cheikhul Khadim, ndax lii rek lañ soxla ñun ndaw ñi, mag ñi ñu ñuy waxal li fi xewoon te fekkewuñ ko, loolu mooy àdduna. Kon nag ñu toogal kenn si jëwriñ yi, macha Allah, muy jëwriñu Wakaam bi. Ku ñuy Wakaam, Touba Wakaam, nga wax ni moom di nga wax seen Sidi Ahmed, di nga wax seen Lamine, ndax seen Lamine moom yàgg nañu wax mbirum Wakaam su lu yàgg ba booba ñu ngi si Kébémer. Waaw, te daara ji xam nañ ni seen taxawaay si kër gi, macha Allah. Léegi jëwriñ, lu ñu bëggoon nga wax ñu taarixu Wakaam digganteem ak seen Sidi Ahmed ak seen Lamine, nga leeral ñu seen njëlbeel ba nii si jamono yi du ginnaaw bi nga nuyoo.
Waaw, jërëjëf bu baax, ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax yaa rabbana innal wara tadrahun bi lawliyahi kama an yashfahun ilayka ya rabbal wara ya rabbana ya rabbana ya rabbana fakun lana wajih lana lutfan wa amnan ya ahad ya man tahala lam yakun kufan ahad. Mbindum sëñ Baara boobu ñu ngi koy def addiya Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ci dollee ñaanal mu yàgg fi loolu ci wér, di ñaan yàgg gi wér gi mu ànd ko sëñ Amdi Moustapha Fall Modou Menda ak njabootu sëñ Tuubaa Cheikh Fall gépp. Noonu lañ koy ñaanal bépp kilifa diine, di ñaan jëwriñu sëñ Baara di sëñ Moustapha, suñ borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér ak njabootu Cheikh Mouhamadou Baara Mbacké. Di ñaanal jëwriñu kër gi di Cheikh Mouhamadou Lamine bu Baye Sidi Mouhamed Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi lool ak njabootu Baye Sidi Mouhamed Mbacké gi gépp. Di ñaan ci barke Mbacké Kajoor, nga xamante ne xew-xew wu tey jii Touba la woon, waaye fii dafa bokk ci suufu suñu borom yi sell yi. Waaye bés bii tey moom defe naa ne Touba la xewe woon, waaye nag ngir gën a dundalaat pàkk bi moo waral bés bii ñu koy dundale fii, ndax fii dafa fekk dafa bokk ci maa ngi jégalu sax wax tàmbale ko. Waaw.
Waaw, daa bokk taarix.
ndax it Waaw, ku ne xam na Mbàkke Kajoor. Waaw, fii la lépp sosoo. Waaye nag sëñ Baara yi si ñëwam ci la aajo yi fajoo.
Fajoo cey.
Waaw, kon lii dafa nekk loo xamante ni sëñ Baara daal Yàlla ku cëral sëñ Tuubaa cëral ko. Waaw, cër la boo xamante ne moom dendaloo ko kenn. Waaw, muy Cheikh Madou Baara, yàlla nañu ko suñu borom gën a doole fayal. Borom kër gi nag di bàyyi Sidi Man Mbàkke, gis nañ suñu mag mi doon wax léegi nee na sëñ Ahmed lañ ko tuddee, moo ko yar, moo ko defal lu ne. Waaw, ñu ngi koy ñaanal it, yàgg na fi waaye yàlla na fi gën a yàgg. Ñu ne yàlla nañu dem ba am at yi mu am, wala sax ba romb at yi mu am. Waaw, sëñ Ahmed nag moom mooy li njaboot sëñ Tuubaa def rek, ndax njabootam gi moom dañuy wër àdduna di defaraate. Sëñ Ahmed yàlla nattoon na ko fu ne, waaye nattoon na ko it Wakaam. Waaw, ndax Wakaam googu ñu dëkk am nay jamono yoo xamante ne koo daa wax ne Wakaam laa dëkk da lay daw, ndax dafa am histoire. Waaw, Wakaam dafa am histoire. Ba fa bàyyi Sidi di ñëw boobu yéeme na lool, waaye sëñ Tuubaa la fa doon liggéeyal, sëñ Baara la fa doon liggéeyal, ba tax na def na fa jëf joo xamante ni moo jur Wakaam ak Tuubaa Wakaam. Ndax Wakaam ci taarix suñu mbokk yooyu ku ne xam ne rek ak yoonu murit bu mu tàmbalee moom loo wax moom diñ ci ànd. Tuubaa gi moom lébu yu ànduñu si woon, bëgguñu ko woon. Waaw, ñu ngi doon gis leneen, waaye nag aada la rek ci ñoom. Waaw, waaye bañ tuddee Touba Wakaam amoon na ay coow yu bëri. Sëñ Ahmed Mbacke ci taxawaay Touba Wakaam dem na ci ba ci président Abdou Diouf, fekk na Abdou Diouf palais. Suñ benn magub taalibe moo ñu ko nettali, ku ñuy wax Baye Diallo Murit bu Baye Cheikh Ndaw. Ku ne xam na ne Baye Cheikh Ndaw. Waaw, Baye Fall. Taalibeem bu ñu doon wax Baye Diallo Murit te nekkoon Wakaam, doon wóllëre Sëñ Ahmed, nettali nañu ne keroog ba Sëñ Ahmed di dem palais si Abdou Diouf ñoo àndoon. Te yàlla mayoon na ko it bu bëggoon gis président, bu ko bëggee gis léegi da koy gis léegi. Waaw, dem na dem boo xamante ne dem du dem bu ñu waaj, waaye da koo gis suba teel ak suba. Waaw, te dara warul ko woon, turu Touba bi moo ko waraloon. Te it xam naa ne it liggéey na ci liggéeyu saayir, waaye liggéey na ci liggéeyu baatin, ndax am na bërëb yoo xamante ne dafay ne boo ko fa bëggee jëlee Gaynde ngay doon. Sinon yow yaa fay jóg. Baye Sidi def na mel noonu. Xalifaam bi di sëñ Lamine, mës na am bés boo xam ne dafa ñëw, ñu fanaan ba bët set. Ma jóge sama kër ñëw di ko nuyu rek, mu ne ma: "Baye Diouf, seen dëkk bi garaaw na de." Bi mu waxee rek laa xam ne laa xam lu mu fanaanoo. Waaw, mu ne ma: "Seen dëkk bi garaaw na." Waaw, kon jëflante na ñoo la fa doon ne.
Ci liggéeyal sëriñ bi.
Waaw, ba waaw. Ndax Wakaam dafa am histoire bu yéeme de, boo xamante ne bu yàgg la nag. Waaw, boo xamante ne moom mag ñi moom dañ see sonnoon, waaye bi Baye Sidi ñëwee moom yombal na lépp. Waaw, loolu moom dimbalee nañu ko Wakaam. Ñun moom bu ñuy tudd moom Baye Sidi Mouhamed Mbacké moo tax. Waaw, moo ñu dimbale si boppam.
Ndeysaan.
Ba nga xamante ne Wakaam léegi koo ne Baye Sidi bu ko xamul sax, boo nee Baye Sidi mu wax la ci loo xamante ne wala mu kontaan ci, wala ànd ak yow si karu Sëñ Amet.
Ndeysaan.
Waaw. Koo ci wax Sëñ Amet rek mu mel ne dafa dund ak moom, te fekk si ginnaawam lañu ganee. Rawatina daayira bi nga xamante ne mooy Chakoor Xidmatul Amin bi nekk Touba Wakaam. Waaw, ndax Sëñ Amet daayira bi mu ngi ko tuddee woon Chakoor, te daañu wax ne lu ngeen sàkku ci daayira bi di ngeen ko am. Ñu ànd ak moom ba Yàlla def mu dem àjjana. Maam Lamine wuutu ko. Maam Lamine boole ñu ci Chakoor Xidmatul Amin. Kon moom Maam Lamine moom la Baye Sidi defoon moom yokk na ko. Waaw, da koo yokk. Te lu Baye Sidi defoon rek sëñ Lamine yokk na ko. Muy Touba, muy Njambur, muy Wakaam, muy fépp fu taalibe bi mën a nekk. Kon Yàlla ñu suñ borom fayal leen. Te Maam Lamine mi, waa Wakaam xam nañ ko moom. Waaw, waa Wakaam xam nañ ko. Ndax it moom Wakaam la juddoo. Maa ngi jégalu. Waaw, Wakaam la gane àdduna, sëñ Lamine Mbacke mi.
Allahu akbar.
Waaw, Wakaam la gane àdduna. Te am na ñoo xamante ne fu ñu gënee àdduna ñoo fa moom. Waaw, ko sëñ Baara fu ñu gënee ñoo moom foofu. Waaw, loolu sax dal na doomam bi ngay wax nii, Ndey Mbacke. Ndey Mbacke Wakaam la juddoo.
Allahu akbar.
Waaw, soxna Ndey Mbacke mi Kébémer, Wakaam la juddoo. Waaw, Wakaam la juddoo. Ñoo ko bésam bi ñoo ko màggalal sëñ Lamine ca Wakaam. Waaw. Waaw, kon waa kër sëñ Baara am na ay leeral ñu fi nekk ak sëñ Lamine bu sëñ Abdourahim. Waaw, sëñ Abdourahim am na sëñ Lamine boo xamante bu mu tuddee sëñ Lamine Mbacke mi, boo xamante ni Wakaam la juddoo.
Wakaam la juddoo.
Waaw, kon waa kër sëñ Ahmed moom dañoo am cër Wakaam boo xamante ni buñ ko séddoo woon ak waa Wakaam, kon waa Wakaam ñàkk.
Alhamdulilah rabbil alamin, macha Allah.
Maam Lamine nag ñu koy ñaanal suñu borom gën koo doole yàggal te wér. Waaw, moom damay wax Lamine mi Laminal Laminam, loolu nag moo jafe. Kuñ fi laminal rek dañ laa laminal. Waaw, Lamine mi laminal laminam nag mooy Mouhamadou Amine Mbacke mii bu bàyyi Sidi Mbacke. Yàlla na fi gën a yàggal lool. Xoolal rek lim ñu defal léegi. Bu ko neexoon dem ziyaare ji sëñ Karim mi nga xamante nit mooy yaakaaram tey, mooy yaakaaram ëllëg. Mooy li fi nekkoon jógu fi, jëwriñ li fi nekkoon jógu fi, ndax borom kër gi di bàyyi Sidi Mouhamed Mbacke, sëñ Abdou Aziz rek la yaakaaroon. Kon loolu moo dellu si waat ci diggante sëñ Lamine ak sëñ Abdou Karim. Sëñ Lamine yaakaarul kenn ku dul sëñ Abdou Karim. Gis ngeen léegi nii ci bésu màggal gi ñun ñëpp la àndal dox dem ba kër ga ñu ziareel ko, ànd ak moom ziar bi wëññeeku si waat. Loolu am na lu ñu bëggal. Waaw, ndax mënoon na ànd ak benn wala ñaar, kilifa la comme ñeneen ñi ñuy def, ànd ak ñaar dem dem dem. Waaye ku ne gis nañ suñu ziar bi, kii ziaru Baye Fall la. Waaw, ziaru Baye Fall nag day doon loo xamante ne kenn du ko mën a tënk. Waaw, foo koy xiyaas rek day romb foofu. Ku ne xam na ne suñu ziar bi niñ ko doon xalaate romb na foofu. Mosuñoo ziar bu mel ni te kanam la jëm. Waaw, kon daal ñu ngi ñaan taxawaay yàgg lool te wér. Waaw, ñu teewaat Mbàkke Kajoor ay at yu bëree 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 bëri.
Amiin, amiin.
Ndax it fii la lépp a sosoo. Maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xamante ne mooy jàmbaar ji, liggéeyam bi yëpp fii la. Waaw, fii la fi cosaanu njébbal kay fa mu am. Foofu kay beneen mbir la. Suuf soosu beneen suuf la.
Waaw, foofu Waaw.
waaw, pàkk boobu beneen pàkk la. Waaw, fii sëñ Tuubaa yi di waxee ne jaayanteex ñi mu nekkaloon, ne képp koo xamante ne njàngum alxuraan moo la fi indi woon, mën nga dem wuti feneen. Kenn képp koo xamante ne nag la may wut bëgg nga ànd ak man, na nga toog. Ña toogoon ñoo liggéey liggéey bi yëpp.
Te lépp Mbàkke Kajoor gii la sosoo. Waaw, fii dañ fiy takkalaate ay ndombal tànk. Waaw, ndomb yooyu nag yàlla nañ ci takk. Waaw, liñ naa sëñ Baara faj aajo moo ci gën a gaaw, lu mu wax boromam mu ne waaw. Day fal di folli ci lu gaaw. Waaye nag bu ñu falee yàlla na boom ñu folli. Waaw, sëñ Baara moom ni muy falee noonu lay follee moom. Waaw, boo dof dof loo moom mu ñu jaxase la.
Waaw, dëgg la.
Waaw, kon yàlla nañ sëñ Tuubaa dimbale.
Dëgg la de.
Si nekk gi ni nekk ak ñoom ba yàlla suturaal ñu. Ba lu ñu bëgg a liggéey si tool bi, ñu jàppale ñu bañ amee ko noonu. Waaw, dañ ne tàmbali yomb na, waaye yeggali moo jafe.
Dëgg la.
Waaw, waaye ñu ngi naan nii ñu tàmbali ci kër sëñ Baara gi, di kër si kër Seex Sidi Ahmed Mbacke gi, si liggéeyub sëñ Lamine bii, yàlla nañ ko ne yeggale. Waaw, te ànd ko moom. Waa xitma nag.
Yakhine TV.
Yaxin, waaw, Yaxin.
Sëñ Ablaye Yaxin.
Waaw, kër sëñ Ablaye Yaxin. Waaw, xam nga Yaxin moom, xam naa ne turu arab la. Lu muy firi?
Waaw, mooy Yaxin mooy ku ñu wóolu.
Ku ñu wóolu.
Mooy la certitude.
Mooy Lamine moom.
Waaw, mooy la.
Kon Yaxin moom mooy Lamine.
Waaw, te sëñ Tuubaa ko wax si Ablaye Yaxin.
Sëñ Ablaye Yaxin.
Waaw, mu ne ko maam Cheikh Fall dani ko.
Waaw.
Abdoulaye Ñaxit. Mu ne ko déet, Abdou Mubarakun Abdoulahi al Yaqin.
Yaqin.
Waaw, mu ni Yaqin mooy ku ñu wóolu.
Waaw, kon Kon nag ñaara daje.
tubaab naan la certitude.
Yaqin ak Amin.
Ak Amin cey.
Waaw, Mouhamadou Lamine.
Waaw.
Waaw, kon yéen moom. Waaw, bu ngeen doon dàkk.
Jam ngeen.
Jam ngeen. Waaw, te sëñ Abdoulaye Yaxin, mag ñooñu ku ne xam na leen, yal nañ suñu borom taas ci seen i barke.
Moog Cheikh Ibra Fall.
Waaw, moo Cheikh Ibrahima Fall. Mag ñooñu ñooy lépp. Buñ leen di bàyyee xel rek, ci seen barke ñun mën nañ see doxee dem.
Barke borom Tuuba.
Waaw, mag ñi moom kenn ñu ngi doon suñu borom gën a dolli seen i leer.
Macha Allah.
Waaw, taas ci seen barke. Di santaat moom waa Touba yi. Waaw, waa Xidmatul Amin bu Touba Guy Mbind. Waaw, ñoom moom ñoom ñoo taaw liggéey bi.
Ndeysaan.
Di ko defee noo xamante ne nu kawe ak njort la. Waaw, rawatina mag ñi ñoom Baye Talla. Waaw, ñoom Gaynde Baara. Waaw, nga xamante ne ñoom ba muy tàng di baax, ñoom ñoo fi nekkoon. Ñoo liggéey ba mu sedd. Ñu ñëw baras ko si comme glace.
Ndeysaan, yaa baax.
Waaw, ñun liggéey bi moom dafa mel ni moom dañoo tegu ci glace rek. Waaw, mais ñoom xaaxaam yeex lañ doon ragal yëpp. Baye Sidi def na bañ liggéeyal ñu ko. Kon mag ñooñu aussi ñu ngi leen di ñaanal. Suñu borom gën leen a yàggal.
Ñu fàttali tur bi rek.
Waaw, Mouhamadou Diouf. Mu sëñ Lamine Mbacke. Waaw, ca Wakaam.
Sa Wakaam.
Waaw, Touba Wakaam.
Macha Allah.
Waaw, xam naa nag ñu ngi waaj dara. Xam naa ne suñ koy waaj moom, dinañ fexe moom yéen ba ngeen yëg ko.
Bu soobee yàlla, ñun si kër gi lañ bokk.
Waaw.
Ñun si kër gi lañ bokk.
Yaqin moom.
Waaw,
Yaqin moom moo Amin moom.
Ñoom ñoo mën a
ñoom ñoo mën a ànd. Waaw, kon waaw, jërëjëf.
jàppal ni daal Waa Yakhine TV, comme àdduna bépp macha Allah ñi ngi seetaan partout dans le monde si internet bi, ñi ngi ñaan nag si barke Cheikhul Khadim, barke Mouhamadou Lamine Bara, yàlla def suñu kóllëre gën a fasu ba lépp loo leen soxla si télé bi ñu daal di fexe ñëw defal leen ko si barke Cheikhul Khadim. Ndax équipe bi yëpp ñi ngi kër seen Sidi, kër seen Abdou Aziz Ba, moom seen Fall mu seen Abdou Aziz Bara. Ñenn ñi si caméraman yi ñoom ñoo fa nekk féete foofu. Waaye dama ne tey jii faa mu ñëw daal di barkeelu si biir ëttu seen Sidi Ahmed, ñëw si seen Lamine daal di wane fii loo xam ndax nit lu baax da nga koy fësal nit ñi di si jariñu.
Walaay walaay walaay.
Ndax nëgëm ñuy def safaan ñooy fësal seen bopp si internet beeg yooyu. Yow mi nekk lii si yàlla bëgg ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa. Kon nag ñun ñoo war a gën a fësal liggéey bi. Kon nag ñun yàlla defal tawfeex si barke Cheikhul Khadim, barke Maam Cheikh Fall. Ndax man fii lan la fi yëg, dama fi yëg Sëñ Tuubaa bu saf saf ak Cheikh Ibra.
Waaw.
Waaw, fii mel maanaam doxinu Baay Faal daf mooy doxinu fii. Barke Cheikh Fall.
Walaay walaay walaay.
Waaw, loolu moo dama koy yëg fii barke Cheikh Fall. Kon loolu dama koy yëg fii ak Guy Mbind fee ngeen ne.
Borom kër gi Baay Faal la woon. Baay Sidi Mbacke moom. Kooku moom Baay Faal la boo xamante ne kenn du ko laam-laamee. Waaw. Maa ngi jégalu waaye Baye Ahmed bala xam nga Baay Faal bala nga koo xam dëgg-dëgg muy weeru koor. Waaye sëñ Ahmed ku daa ñëw këram di nga xamante ne kii moo wóolu maam Cheikh Ibrahima Fall.